Auzu billah, bismillah, inna wani Yàlla. Jërëjëfe Serigne Touba. Xam naa ni avant ñuy démarrer liggéey bi rek, dañuy ñaan Mbàkke bu ñu mënee def ñaan avant ñuy tàmbali liggéey bi, ñaanal xalif généraux yi ñi nga xam ne ñàkk nañ fi seen bakken fan yi, surtout ñu maanaam ñu ñaanal réew mi. Donc bu ñu ñaanee ba pare rek, ñu mën a dugg ci liggéey bi. Jërëjëf Mbacke. Je voudrais d'abord, à l'entame de mes propos, remercier la presse, voire les journalistes qui ont eu l'honneur de venir couvrir cet événement. Je rappelle que cette manifestation de cet après-midi a été convoquée par les petits-fils des guides religieux de toutes les confréries du Sénégal. Ces petits-fils ont pris l'engagement aujourd'hui, acte numéro 1, à soutenir sans faille et sans condition la mission du guide de la Révolution pacifique, le général de Bamba, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Donc cette rencontre d'aujourd'hui sera la phase numéro 1, car je voudrais, disons, en profiter pour dire que la deuxième phase, elle sera pour le 3 juillet 2021 à Mbacké, parce que ces petits-fils que vous voyez devant vous ont l'intention de faire une conférence publique le 3 juillet 2021 à Mbacké, sous la présence effective du guide de la Révolution pacifique, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Donc vous aurez dans quelques instants l'occasion de voir ces petits-fils, car ils auront à prendre la parole les uns après les autres, mais inviter la presse nationale et internationale, surtout pour le 3 juillet 2021 à Mbacké, pour une grande conférence publique. Donc di remercier journalistes yi nga xam ne tey ñëw nañ wuyu si événement bi nga xam ne sang yi ngeen di gis, wala ñu wax ko ci wolof, doomu soxna yi nga xam ne ñi ngi jógee ci confrérie yu Sénégal bi yëpp. Ñaseen ñi ngi fi, Laayeen yaa ngi fi, Tijaan yaa ngi fi. Li ñu fas yéene def nag ñoom mooy soutenir mission wu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, le général de Bamba. Te soutien boobu ñu ko bëgg a def dafa nekk soutien bu total, engagement total et sans condition. Donc dañu am léegi occasion jox leen kàddu benn par benn, comme ça ñu mën a porter seen ay message, mais surtout wax la presse nationale et internationale que doomu soxna yi dañu fas yéene aussi le 3 juillet woote benn conférence publique boo xam ne Mbàkke lañ ko bëgg a defee. Te jour événement boobu, incha Allah, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, général de Bamba, dina ko teewee. Donc ñu fas yéene rek dugg ci liggéey bi, di rappeler aussi la presse ak l'assistance que au fur et à mesure ñuy dugg ci biir waxtaan bi, di leen jox turu kilifa diine yi nga xam ne ñi ngi teew ci salle bi. Donc ki may njëkk a jox parole mooy sëñ Abdou Khoudous Mbacké ibnu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, mu jàllale message am. Mbacké, bismillah.
Xawazanillahu min asheytaani wa xaadali manaafi al butaani. Nous rendons grâce à Dieu, prions sur le prophète Mohammed, paix et salut sur lui. Nous renouvelons également notre allégeance à Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, son plus grand serviteur. Dañuy tàmbalee rek nuyu mbooleem kilifa diine yi ci réew mi te di leen ñaanal ci njiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Serigne Bassirou, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal it Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu borom Daarul Muxti ak mbooleem njabootu ku tedd képp ak kilifa diine yépp. Waaye di ñaanal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mi nga xam ne moo waral jotaay bi, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, te mission bii mu sumb ngir réew mi, suñu borom kàttanal ko ba mu matale ko ni mu ko bëggee. Je voudrais vous remercier, vous, la presse, d'avoir répondu à cet appel.
Et par cette même occasion, nous vous présentons nos condoléances les plus émues suite au rappel à Dieu de vos confrères de Leral. Que Dieu les assiste dans son paradis céleste. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, comme l'a si bien dit Abdallah, le but de cet événement est de vous annoncer le soutien de ces religieux que vous voyez là. Un soutien sans faille envers le guide de la révolution pacifique qui, durant toute sa vie, n'a cessé d'œuvrer pour Dieu à travers les hommes. Et c'est dans cette logique que nous réitérons notre souhait de voir enfin le réalisme africain, projet de société du guide, être le soubassement des lendemains de notre pays. Ce dit projet est le fruit de plusieurs années de labeur et de travail et a pour socle les enseignements de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Moo tax ñu koy bàyyiloo xel ñépp, di ñaan rek suñu njiit yi nañu ko ñeme, ndax bi àdduna sosoo ba léegi dañoo déggagul réew moo xamante ne bi nee nañu développé nañu ci xalaat yi jàmbur ak ci làkku jàmbur ak ci idéologie mbaa vision mbaa philosophie beneen dëkk bu bokkut ak seen réew. Kon jàpp nañ ni Sénégal gi bu ñu bëggee développé, waxuñu ne li fi tubaab bi indi dafa bon, waaye dañ koy jël def ko accessoire, ni ko sëriñ bi di waxee. Nañu jël li nga xamante ne bii moom la ñu Sëriñ Tuubaa defal te mu doon projet de société, te Yàlla dimbali ay nit ñoo xamante ne bii jël nañ ko liggéey ko ba mu mën a jëmale réew mi kanam. Ma bëgg a tudd Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Kon nañu ñeme loolu rek, jël ko ngir mu mën a doon li nga xamante ne bii mooy ñuy jëmale kanam. Ndax ku ne gis na ni Covid def àdduna bi ak ni mu def réew mi. Bu ngeen amee seetlu, da ngeen di gis ne mbooleem pensée yi fi mës a jaar 18e siècle ba léegi, à un moment donné ñoom ñëpp dañoo am ay limites, ñoom ñëpp dañoo échec. Kon ça vaut bien le coup d'essayer, lillahi rek wa rasuli, nañu ko ñeme rek. Te Cheikh Ahmadou Bamba, saa su nekk ñu koy fàttali, au-delà même de statut de religieux bi mu am, bu ñu fàtte ni bu ñu ko gëstoo dinañ xam ne c'est le plus grand penseur et le plus grand philosophe que le monde ait connu. Loolu moom boroom xam-xam yépp ku ci tëju même 10 minutes rek di nga mën a jël loolu teg ci baaraam. Beneen bi ci topp moo ñu leen di ñaanit yërmande ci population bi, ndax wax dëgg Yàlla, li Olof Njaay di wax rek, sikki ma lakkandoo, ku njëkk a yuuxu da ngaa ragal, waaye ku ne xam na ni liy metti bari na. Buñ ci limee ñi nga xamante ni bii ay artisan lañ, ñi nga xam ne ay agriculteurs lañ, éleveurs yi, ñi nga xamante ni bii dañuy jàng, ñi nga xam ne dañuy liggéey, ak ñi nga xam ne bëgg nañu liggéey waaye amuñu ko, ak ñi kaso féete ginnaaw. Wax dëgg Yàlla, bu yërmande ji yokkee ci population bi rek, defe nañ ni jàmm dina am. Ndax damay faral di wax ni nit ki buñ la séddaloo loowee, da ngay bëgg ñi ngay sédd te bañ a bëgg ci li ngay séddale. Ndax boo bëggee ñi ngay sédd mooy waral yërmande day jiitu ci ñoom, te loo yor bu dee pour ñoom la, ñoom danañ ci jot ni ñu ci war a jote. Di leen wax it élection yi nga xamante ne bii ñoo war a tegloo, ñu ngi leen di ñaan nañ ko anticiper te def ko benn. Ce sera moins coûteux et ça favorisera la stabilité politique et sociale de ce pays. Nous lançons cependant un appel solennel à tout le peuple sénégalais, particulièrement aux jeunes d'ici et d'ailleurs, pour venir accompagner le guide de la révolution pacifique, pour qu'ensemble, enfin, nous puissions voir notre cher Sénégal sur les rails du développement. Nous leur suggérons aussi de se munir d'un sifflet à la place des jets de pierre ou autre forme de manifestation. Et pour clôturer, nous vous rappelons la date de la conférence publique, sitôt annoncée par Abdallah, le 3 juillet à Mbacké Baol, une conférence publique initiée par des petits-fils du Cheikh et dont Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni sera l'invité d'honneur. Wassalamu ala man ittaba'a al-huda.
Jërëjëf Mbacké. Merci pour ce message plein d'engagement. Je vais en profiter pour citer la présence de Serigne Ahmed Mbacké et Serigne Mahfous Mbacké. Serigne Ahmed Mbacké est leader politique et chef de parti. Je m'en vais donner la parole à Monsieur Mansour Sarr, Mansour Sarr, lui aussi, est président d'association, Association pour la jeunesse musulmane pour le développement du Sénégal. Monsieur Sarr.
Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Summa salaatu wa salaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, seydina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di leen baalu àq bu baax, di leen baal, di ñaan si Yàlla, yal na Yàlla boole jéggal. Ñu ngi nuyu kilifa diine yi nekk ci biir réew mi yëpp, di ci jiital Cheikh Mountakha Mbacké, hafizahullah, di ko ñaanal yal na ko Yàlla dolli jàmm ak wér. Waaye di ñaanal sëñ Babacar Sy Mansour, xalifa général des Tidianes, moom it di ko ñaanal jàmm, yal na ko Yàlla dolli. Di ñaanal mbooleem kilifa diine yi nekk ci biir réew mi ñëpp. Di nuyu suñu kilifa yi toog, macha Allah, nga xamante bi nii ñoo bokk, ñun ak ñoom ñoo bokk liggéey bi. Waaye di ñaanal tamit général Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni, yal na Yàlla yokk fanam bu baax, yokk wéram. Moom sag la ci Sénégal. Man damay wax ne modèle la, exemplaire la ci jeunesse Sénégal ñëpp. Ñu jël ci moom ay message, di xool ay jàngaleem ak taxawaayam ak engagement am ci biir réew mi. Ak Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni, suñu waajur, nit la koo xamante bi nii Sénégal xamuñu ko, mais multidimensionnel la ci jàngaleem, waaye ci taxawaayam, waaye tamit ci engagement am diggante moom ak ndaw réew mi yëpp, macha Allah. Moo tax bu ñu wootee lu mel nii, ñun en tant que jeunesse musulmane pour le développement du Sénégal, ñooy dañuy wuyu message yu Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni. Nag message am yëpp njariñ la, surtout ñun ndaw ñi nga xamante bi nii ñoo bëgg ëllëg bokk ci idole réew mi wala ci exemple yi nga xamante bi ñoo jiite réew mi. Moo tax dañuy feex am mbégte ak contentement di xool ay jàngaleem, waaye di gëstu ay jàngaleem tamit. Nag li mu woote yëpp njariñ la, waaye li mu woote yëpp engagement la pour lu jëmale réew mi kanam. Kon Sénégal war na ko mën a delloo njukkal, waaye war nañ ko mën a gestu ba li mu bëgg jëmale réew mi, ñun ñëpp ñu ànd ci moom, ñu ànd jàppale ko ba Sénégal mën a jëm kanam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci, monsieur Mansour Sarr. Jërëjëf ci kàddu yi. Defe naa monsieur Sarr, man ku ko xool xam ni ak coleel bi wute naag yeneen kilifa yi fi nekk. Loolu day montrer rek man diversité bi nga xam ne man collectif bi jël nañu engagement bi. Ki may jox kàddu nag, doom la aussi ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ñëpp xam ko ci pas ci dëkk bi, mais ci réew mi. Mu doon koo xam ne nag ku engagé wu la, surtout sur le plan culturel. Mu ci def liggéey bu am solo, di ko liggéeyal waajuram, muy sëñ Ahmad Mbacké. Mbacké, bismillah.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Di yeew nuyoo bépp ci moom, di sargal suñu kilifa yi toog. Xanaa dafa fekk ni dafa am luñ ciy sof rek, du bari, ndax fi Sëriñ Abdou Khoudoss daanele rek la ñuy yëkkatee. Wax na ko léegi daal ne sikkim ma lakkandoo, kon ku njëkk a daw da ngaa ragal. Mu teg ci ni fépp ay metti, donte ku tedd ki daf ñuy tere jàmbat. Waaye nag ku xam Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, xam ko ci yërmande, xam ko ci ni mu yërëmee doomu aadama, Sénégal, Afrique, adduna bi yépp. Moo tax mu jox ñu ndigal ñu fàttali ni état, maanaam Abdoulaye Bodin wax na ko léegi, li nu sëriñ bi cëral ci côté culturel bi. Moo tax dañuy porter wax ci di fàttali état ni société boobu di SODAV, wax dëgg Yàlla, sëriñ bi dafa bëgg ñu gën a yaatal yërmande ji, gën a xoolaat structure liggéey ba, gën a xoolaat société bi ngir ñi nga xamante ne bi nii ay artistes lañ gën cee gis seen bopp, rawatina jeunesse bi nga xamante ne bi dañuy yëngu ci ay yëfi artiste. Sëriñ bi bëgg na état gën a xoolaat société boobu ngir ñoom ñu gën cee gis seen bopp. Liñ ciy teg nag suñu waxi bopp la, maanaam sang yi fi toog ñépp ñi ngi naqarlu, wax dëgg Yàlla, nekk gi nga xamante ne bi nii téye nañ ko
Yenn prisonniers yi ci kaso yi, ci toññar bi, je précise bien, ci toññar bi, ndax dafa am loo xamante ni bi nii xëy na dañ fay taxaw di wax léeg-léeg sax ñu mel ni lu fëtt ndigal, ndax sëriñ bi ku ko xam xam ko ci non violence. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni du tooñ te ku tooñ mu baal la. Ci dëggal, jubal, leeral, yaatal, di jéggale ak di jëlale lanu woo. Waaye nag dafa am loo xamante ne bi nii trop c'est trop. Dafa am loo xam ni moom jiwu ko Sénégal, dafa am loo xam ni moom jiwu ko état. Am na loo xamante ne bi nii dañuy jaayante wax ko sax te dee ci kanamam, ndax du ndigalam. Waaye nag dafa am loo xamante ne bi nii moom dara dérangé wu ko, dara méttiwu ko. Àjjana lay dund fu mu mën a toll, donte ñun ñi ngi jéem a dund àjjana fu mu mën a toll, waaye ay nit lañ, léeg-léeg ñu mer, léeg-léeg ñu kontaan. Waaye dafa am loo xamante ne nii nag dafa ëpp, te lu ëpp tuuru. Kon nag wax ju àgg moom dafa ko moom. Kon nanu bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xamante ne bi ni danoo nekk ci kaso bi, ci toññar bi. Wasalaam.
Mbacke Balla, jërëjëf, jërëjëf. Daanaka da nga résumé li ñu fi commencé wax bi ñu commencé ba tey. Waaw, ndax Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moom, ñëpp xam nañ ni li mu jëf ci réew mi, pour nga gisaat keneen ku ko def man dina jafe lool bu dee am na. Ñuy lancé waat, disons, un appel à toute la jeunesse sénégalaise, ñu ñëw soutenir ko ci combat bi nga xam ne mi ngi koy mener depuis des années. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni n'a pas le choix. Il n'a pas le choix parce que il restera toujours au service de son guide, de son maître, le vénéré Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Te Sëñ Touba, képp ku ko xam, lépp lu mu def ci vie am, ci àddunaam, lépp ci développement la, lépp ngir doomu aadama ñu mun ko delloo valeur. Donc loolu mooy projet de société bi nga xam ne Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni depuis des années mi ngi ciy woo ndawu Sénégal, mi ngi ciy woo autorités yi Sénégal, parce que Sénégal fi mu toll nii, toll nañ ci ay étapes yoo xam ne bu ñu changé wul jikko yi, nañ dem vers des lendemains très difficiles. Te Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ci ndaw ñi ñëkk ñëpp xamee ni ko ndaw ñi dugale seen biir xol di ko dund, war na nekk koo xam ne état war na ko gën a jox gëdd, gën ko jox ay responsabilités. Sëñ Axma léegi soufflé na ko centre de redressement yi nga xam ne bokku taalibe yi benn par benn ñu ngi ci doon naf nafi depuis des années, nga xam ne agression bi dans la banlieue demoon na ba wàññeeku bu baax a baax. Nattu ñëw rek, gis ngeen résultat yi, crime yi commencé na, agression yi commencé na. Donc ñu ngi ñaan état du Sénégal nañ soutenir Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni dans sa vision et dans sa mission, ndax loolu dañ koy jàppale, jàppale seen bopp. Réew mi toll na foo xam ne jukko yi changé na, jukko yi changé na, surtout ci réseaux sociaux yi. Doo mus a toog wala nga dox ci dëkk bi ba gis koo xam ne Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni la yaakaar, nga gis ko ci dëkk bi muy def loo xam ne nekkul dul noonu. Donc une fois de plus, nous lançons un appel à l'État du Sénégal, au président Macky Sall, à son gouvernement, de soutenir les efforts du guide de la Révolution, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ki may jox kàddu gi, moom tamit doom la ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké, daanaka sax mooy coordinateur collectif bi, muy Serigne Mahfous Mbacké. Waaw, wala ñu jox sëñ Ahma. Waaw, professeur ñaa ñëw na. Waaw, professeur, ah, xam naa ne bon, comme que yaa ngi soog a ñëw te yaa ngi woon ci maa ngi ci biir liste bi, ñëw rek bu dee am nga deux mots à dire. Waaw, kon ñu jox kàddu gu sëñ Ahma Mbacké. Sëñ Ahma nag moom tamit leader association la, daanaka day jàppante bitim réew ak fii. Mbacké, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, Di julli ci Yonent bi, di sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul sunu yaakaar, di ñaanal Sëñ Muntaxa Cheikh Mouhamadul Bachir mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal Cheikh Ahmadou Mbacké Kara Noreyni, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba mission bi nga xam ne am na ko pour liggéeyal ko maamam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, pour liggéeyal ko maamam Thierno Ibrahima Faty Ndaamal Daaru, na ko Sëriñ Tuubaa gàttandu te taxawoo ko ba mu am ci ndam, mu defee ko ni mu ko bëggee. Di nuyu bu baax sama kilifa yu tedd yi ma fi fekk, di Sëriñ Mahfous Mbacké bi nga xam ne sunu ñëw ci jotaay bi ci moom la waree. Di nuyu bu baax Sëriñ Mbacké Murid, njiital tarixa bi, ñu koy siyaare bu baax, ak Alaaji Fàllu Mbacké, di siyaare ñu mu bokkal bàyyi mooy Cheikh Abdoulaye. Kon ñun ñi nga xam ne ñu ñoo bokk nekk njabootu Serigne Touba, ñuy tuddee ñu ay jeunes marabouts, dañoo am yéene yi taxaw jàppale Cheikh Ahmadou Mbacké Kara Noreyni ci liggéey bii nga xam ne sumb na ko pour liggéeyal ko maamam. Te ñun dara ñoruñu lu Serigne Touba. Te it ku ne xam ne ne Cheikh Ahmadou Mbacké Kara Noreyni li ko ñor moom mooy Serigne Touba ak njabootu ku tedd gi, ndax fonk na Serigne Touba teg ko foo xam ne bariwaan na am na àdde ji li ëpp ci li siiw ci li mu def. Jël na fii daamaar joo xam ne dugg na biir Touba, xool ki sant Mbàkke te bokk ci njabootu Serigne Touba gi, mu jox ko addi yi Serigne Touba, wàññeekuwaat te xamul kenn ko jox kan la. Kon kuy wax ne ku bëgg Serigne Touba na nga jàpp ne Cheikh Ahmadou Mbacké Kara Noreyni kenn jiitu ko ci. Kon mission bi nga xam ne Cheikh Ahmadou Mbacké Kara Noreyni soobu na ci, ñun ñii nga xam ne ñu di sëti Serigne Touba, kenn waruñu see jiitu, ñun ñoo si war a njëkk a jiitu ak ñi ñu am ak ñi ñu àndal, njabootu Cheikh Modou Kara gi soog a ñëw, ndax doom dafa jege baayam. Moo tax mission bi nga xam ne Cheikh Modou Kara bëgg na ko, ñun ñii di bokkam di doom ci moom di sët Serigne Touba ñoo si war a jiitu. Loolu nag ma ciy woo képp koo xam ne ku sant Mbàkke nga, képp koo xam ne doomi Seex nga, képp koo xam ne dañ lay tudd di tudd Serigne Touba, lii nga xam ne Cheikh Ahmadou Mbacké Kara Noreyni bëgg na ko, maa ngi la ciy woo pour ñu jàppale Cheikh Modou Kara ci li mu bëgg. Di ci woo mbooleem ki sëtoo ci Alxaaji Malick Sy, ndax du liggéey boo xam ne dafay yem ci mouridisme rek, dafay liggéey bu yaatu boo xam ne ñu ngi ci woo waa kër Cheikh Ibrahima Niass, waa kër maam Limaamu Laay, ñëpp ñu ngi leen di woo ci liggéey bii nga xam ne njabootu Cheikh Modou Kara gi soobu nañ ci pour ànd ak Cheikh Modou Kara ngir liggéey gi mu liggéeyal, gi mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba ak réew mi. Na ci ñëpp ànd soobu, woo nañ ci ñëpp. Ndax ñun Yàlla dafa dogal donte suñuy kàddu kàddu gu gàtt la, waaye nag suñu jëmm tas na fu nekk, ndax bari nañ ab yëngatu yëngatu, te it bari nañ fa ay soobuwaay, ay soobuwaay, soobuwaay. Ndax ba ci élection yu mujj yi sax, ba dikkee ñaa bi mu ñëw Gossas, bi naan damaa dem Gossas toj ko, booba ma organisé woon meeting boobu, ma nekkoon coordonnateur commune bi ak département bi. Bon, kon liggéey bi yaatu na ci barab bu nekk. Kon nag dañ naan bay sawewu tànk. Te it njabootu ku tedd gi bu ñu ànd ak Cheikh Modou Kara du ñu rëcc lu ñu ànd ak Cheikh Modou Kara, puisque ku bëgg Serigne Touba la, ku bëgg njabootu Serigne Touba la. Ndax man mii invité na ma Saly, bi ma ñëwee Mbàkke mu dugg ci biir na ma: "Ahmadou, loo bëgg jëlal, maa ngi ci biir." Bi ma demee ba pare yëglu, dana nañ raasale, nañ jëlee li maanaam li ma doon jëfandikoo lépp, moom muy soog a génn. Kon kooku ku fonk njabootu Serigne Touba gi la ak sama jëmm joxee bu ji. Loolu tax na lii nga xam ne Sëñ Mahfous def na ko ngir njabootu Serigne Touba gépp ànd doon benn. Loola képp koo xam ne ñu ngi lay tudd tudd Serigne Touba, nañu jàppale Cheikh Ahmadou Kara ci li mu bëgg. Tey nag kii fi nekk tey mooy président Macky Sall, am na ñaari kàddu yu ma koy wax, ndax Cheikh Modou Kara bi muy liggéey ci réew mi, di liggéey ci Serigne Touba, booba ci saayir xamuñu woon fu mu nekk. Kon tey bu fekkee lépp waaxu na bu dugg ci ay loxoom, mu ñaar ñaar seq ko, maanaam moom muy yilif tous les Sénégalais, waaye nag Cheikh Modou Kara di kilifa yilif moom it lépp lu bokk ci Serigne Touba, ndax loolu ab cër la. Buñ ko nangulee ab cëram, day nangul sang bi ab cëram. Te it nag njaboot gi nga xam ne day njabootu sëriñ bi nekk ci ay loxo yoo xam ne lépp ci ay tuuma la ak i réer, lu mën a ñàkk la. Waaw, ndax lépp lu mu bëgg ci njaboot gi war na cee mën a diisoog sëriñ bi bañ tënk li ñuy tënk, Mu soog ko mën a jëfandikoo ci njaboot bi. Ndax Cheikh Modou Kara bu sañoon ñëpp baax, Macky Sall bu sañoon ñëpp baax, waaye njaboot gi nag dem ci daara yi day gën ñu dem ci kaso yi. Gis nga Cheikh Ahmadou Mbacké Kara bi mu nekkee ci liggéey bi, ñii fi jaar ñëpp jox ko wàccuwaay bi ko xam ne moom la ko maamam jox, jox ko wàccuwaay bi nga xam ne moom la ko Serigne Touba jox. Booba da ngay toog lu tolloog 3 weer doo dégg ñu ne koñ bi agressé nañ fa diw, waaye ku ne xam na ne jamono ji Ndakaaru dafa tas, bëccëg sax dañ fi agressé, rawatina fa ma dëkk. Barki Demba Ndiaye rek lañ fa rey benn xale bu jigéen muy aslem Grand Yoff, fii ci Grand Yoff, nga xam ne bi may seetaan démb ñu jàpp nañ 300 nangam personne. Loola li ko waral mooy ñàkk a teg Cheikh Modou Kara fi ñu ko teg, waaye bu ñu ko tegoon fi ñu ko waroon a teg, njaboot googee di agressé tey ñooy taxaw di sant Serigne Touba naan jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Gis nga bi nga xam ne daje na pour njaboot gépp tënku ci Serigne Touba, ndax xol boo xam ne dafay sant Serigne bi waxtu wu nekk, kooka soxlaawul yitte yi kenn, ndax l'islam tàbbi na ci moom. Kenn du bëgg Serigne Touba doyloo Serigne Touba di bëgg alali kenn, waaye li nga xam ne Cheikh Modou Kara amoon na ko muy jumtuwaay yi nga xam ne moom la war a liggéeyee maamam, bu demee ba kii fi nekk tey ak ñi ko wër di ko ko xañ, mu toog téye boppam. Léegi la mu doon liggéeyal Serigne Touba ci saayaratan mi ngi feeñ, ndax tey kaso yi fees na, amuñu kuñ dugal fenn kenn, te loolu lépp dafa am lu ko waral. Moo tax président bu bëggee am ndam ci xale yi na dellu si xelam bu baax a baax. Yëf yi gënoon na fee metti, Ndakaaru gënoon na fee tàng, waaye bi sang bi wàccee ci terrain bi déggatuñ kenn ku ñu agressé, déggatuñ kenn ku ñu rey, ndax ña doon agressé ak a rey tey jii koo ci gis da nga ko sukkal karaamal, ndax jëmm ju sell ak jëmm ju tedd. Kon loolu nag dafa jar kii nga xam ne moo fi nekk ñu teg ko fi, mu bàyyi xel suñu sang bu baax bi bu baax a baax, ndax ñun ñii nga xam ne ñoo sant Mbàkke ñuy tudd Sëñ Tuubaa, ñun pare nañ pour porter combat boobu. Dañ ci ànd ak sang bi Cheikh Ahmadou Mbacké Kara Mbacké Noreyni, fépp foo xam ne woo nañ fa danañ ko wuyu ji. Waaw, ñun bu ñu sang bi woowul sax njaboot gii nga xam ne di njabootu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ñun doy nañu. Waaw, ndax li nekk ci seen wayjur rek moo nekk ci ñoom. Waaw, li nekk ci seen wayjur rek moo nekk ci ñoom. Buñ sañoon njabootu Sëñ Tuubaa gépp doon benn. Waaw, buñ sañoon réew mi am jàmm, ci la ñu nekk suba nekk ci ngoon. Moo tax sëñ Mahfous ñu ngi lay siyaare bu baax, di la ñaanal Yàlla liggéey bi nga xam ne sóobu nga ko pour jàppale sa wayjur, Yàlla na nga ci am ndam ci barkeb Cheikh Mountakha Cheikh Mouhamadou Bachir. Di sant journaliste yi bu baax a baax, di sant njabootu Sëñ Tuubaa gi nga xam ne ñëpp ñëw nañ fi, ndax lii moom mooy lislaam. Bu fekkoon ne tey mel woon na nga war a mel amaana doo fi dajale njabootu Sëñ Tuubaa gi, waaye képp ku ñëw da ngaa volontaire lu ñëw te it ànd ak contentement ak mbégte fekk ñu ko fekkee. Di siyaare bu baax sama turandoo Sëñ Ahmadu Mbacké, di siyaare mbokki taalibe yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbacké, jërëjëf, jërëjëf Mbacké. Donc ñu jox kàddu gi le professeur Niang mu indi si ay kàddu. Merci professeur.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Bismillah, barke borom Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Bokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di tàmbalee nuyoo yi ak ziyaar yi ci alxalifatul aam li tariqatil murida Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Naka noonu itam di ñaanal mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk diine l'islam, di ziyaare kilifa yi fi teew ñëpp, ñu sant Mbàkke wala Buso ak ñu mën a sant te askanoo ci njabootu Sëriñ Tuubaa wala njabootu Maaram. Di tuub bu baax ci kaddu yi, di jéggulu itam ci sama njëlbeenu kaddu ci lépp loo xam ne xam na méngoowul ak seen wàccuwaay wala seen su teggi ñi war sama diggante ak yéen. Man nag damay sant Yàlla bu baax ci liggéey bi nga xamante ne bi sóobu nañu ci. Xam ne sama kaddu dama koy joyal jëmale ko ci sama mbokki universitaires yi, ndax man universitaire laa, Damay jàngale université, ma gis fa ay bokki taalibe yu bari yoo xam ne jàng nañu ba yegg fenn fi, waaye am nañu complexe sax wane ne ci njabootu Sëñ Tuubaa la bokk. Loolu dara ci àddina jarul. Sëñ Tuubaa rek la ñu am. Loo mën a jàng ak loo mën a xam, bis dana mas a jot ñu futti ko tege na le, jébbal la sa borom. Te Sëñ Tuubaa nee na ñetti fan yi bàmmeel loo fa seen lu Ahmadu lu lay lor dong lay doon. Kon maa ngi leen di ñaan université yëpp ak fu ñu mën a nekk ñu jóg porter combat bi, xam ne combat bi seen combat la. Ndax histoire du juum, l'histoire se répète. Sëriñ bi bi muy jaamaarloog nasaraan yi, te damay faral di wax nañ bàyyi di wax tubaab yi wala nangam, armée coloniale française la Sëñ Tuubaa doon xeexal, armée lëmm, armée bi vaincre ñoom Lat Joor, tout le monde, armée bépp la Sëñ Tuubaa doon xeexal, jënn jëmm yorul jaasi yorul dara. Bi muy xeex ak armée boobu nag ñett fi newoon, mooy ñi doon xeex ak moom ak ñi doon sot ak ñi doon seetaan. Loolu it ba tey mooy wéy. Saa bu combat amee dafay am ñoo xam ne ñoom ñooy xeex, am ñuy sot, am ñuy seetaan. Tey jii Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni lii muy liggéeyal l'islam, di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa, di ko jaamaarloog noonu yàlla yi, ndax moom yaakaar naa amul noonu, ay noonu suñu borom la, ñooy noonam. Ñi muy xeexala fi ne ak ñi koy sot ak ñi seetaan. Képp koo xamante ne bii itam bu fekkoon fekkee nga jamonoy Sëñ Tuubaa 1895 bi muy jàkkaarloog armée coloniale française di nga jàppale Sëñ Tuubaa, jàpp naa ne boo fekkee tey 2001 2021 war ngaa mën a ñëw jàppale Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ci bataille bi mu nekk. Ndax l'histoire est en train de bégayer, maanaam l'histoire du changer, day forme bi rek ak coloration mooy changer, mais contenu bi du changer, du changer benn yoon. Ñettee woon Badar, ñooñu ba tey jii ñoo fi nekkaat, ndax li wax Badar moom du fi jóg seen sax. Saxaaba yi dañoo fekkee xare ba rek, waaye ñi nga xam ne dañoo fekke woon Badar, bu ñu fekke woon jamono jii tey danañ ànd ak Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ci fa bataille bi ñu nekk tey. Képp koo xamante ne bii tam bu fekkoon ne da ngaa fekke woon Badar, da ngaa defi lay ba demoo, tey jii bu xewee di nga joxe ay lay ba doo bokk ci lii tey. Ndax man Sëñ Modou Kara du sama sëriñ, yàgg naa ko wax, man Sëñ Mourtala Sëñ Tuubaa sama sëriñ, waaye na pare naa pour joxe sama bakkan ngir jëmmam. Ndax li ko waral mooy ak dëgg genn rek la, dëgg amul ñaar, genn dëgg rek moo am. Te sama bakkan ñaan naa suñu borom su ma dee faatu, ndax mënumaa ñàkk faatu, ma faatu ci dëgg. Gannaaw kon su ma séenee ak dëgg kon war naa caa mën a sóobu. Nun ay murit lañu te duñu yem ci murit, ay saadiq lañu doon nekk ay nabil. Kon lépp lu ñu seen muy combat dëgg danañ ca sóobu ba jeex ca tàkk. Ragaluñu, ndax ku ragal du ñëw fii di jëli micro. Man intimidation yu ne dama koy dégg, wax yu ne dama koy dégg, waaye kenn mënu maa xupp, kenn mënu maa napp. Maa saa baay baayam ay murit lañu, ci liñ judd, kenn mënu maa napp. Sëñ Modou Kara engagement yi ma ci jël, wax naa ko ne ko dama laa woon kanam te du ma la woon gannaaw mukk ci àddina, ndax Sëñ Tuubaa gi muy dund tax. Sëñ Tuubaa ne ci xol bi, moo ne ci xel mi, moo ne ci roo gi, moo nekk féppam. Te loolu ku ko xamul rek yaa koy sikki sàkka, waaye ku ko côtoyé ñaari fan di nga xam ne Sëñ Tuubaa mooy daw ci deretam ji ba jeex tàkk. Te ku jaxasoo ak moom di nga xeeb sa bopp, di nga xeeb sa bopp ci na nga jàppe woon Sëñ Tuubaa, na nga ko gëmee woon ak fa nga ko tegoon, di nga xeeb sa bopp bu baax a baax a baax. Bu dee daalee tay bii ngi ci yow, ndax moom sëriñ bi lay dund ci zahir, di ko dund ci baatin. Te képp koo xam ne Sëñ Tuubaa ñor na la laa wax, xaw ma ne ku sëriñ bi ñorul ak kuy sa sëriñ ak foo mën a bokk, soo jaxasoog Sëñ Modou Kara di nga gën a gëmaat Sëñ Tuubaa, di nga gën a wegaat Sëñ Tuubaa, di nga ko gën a waggaraat. Kon nañu xam ne ñun les universitaires, bataille bi ñoo ci war a njëkk, ndax dafa am benn philosophe boo waxoon ne il n'existe rien de juste ou d'injuste qui change de qualité en changeant de climat. Kon li ma waxoon lay démb rek mooy tey ba tey. Borom daaru la taxoon bi sëriñ bi ne kàkk mook tubaab yi mu ne ci ginnaaw Sëñ Tuubaa, loolu war naa tax rek bor boobu ñu war a fay borom daaru, war naa tax ñu fay ko tey sëtam bii muy Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni. Ndax ñun murid yëpp amel nañ borom daaru bor. Murid bu sukk jébbalu amel nga borom daaru bor. Te ci lislaam dañoo wax ne bu fekkee da nga amee nit bor mu faatu wala mu jóge fi, da ngay seet ay waarisam nga fay leen, mooy ñi nga xam ne ñoo ko donn tey. Kon bépp murid bu gëm ne borom daaru amel nga ko bor, ndax bi sëñ bi demee ci géej gi, bu fekkoon borom daaru néew fi woon, Sëñ Tuubaa mën naa ñibbisi, waaye du fekkaat benn murid ci kaw suuf. Ndax boobu tubaab yi génn nañ ay décret wax ne képp ku seen ab murid loo ci jëfandikoo ci lu ñaaw dara du la ci fekk. Ñu war leen a persécuté, di leen duma, di rey ñu bari. Bu ñu xamee ne am murid nga, ñu bàyyi ba gudd nga ñëw lakk sa kër. Aw jiwu sax bu ñu ko doon séddale, bu ñu xamee ne yow am murid nga, ñu jox ñëpp aw jiwu tëb la.
Borom daaru fanaan na fu ne ak njabootu Sëñ Tuubaa gi ngir téye le flambeau, ngir bëgg sëriñ bu ñu bisiwaatee fii, ndax amoon na yàqin ne sëriñ dina dellu siwaat. Bu ñëwaatee lam fi bàyyi woon xat du ci dam. Kon ñun bu ñu nekkee ay murit ba tey war nañ ko sante borom daaru. Waaw, kon lan moo tax tey jii man fekkoo ma 1895 ba bataille romb na, bataille bii nga fekk nga xam ne moom mooy sama jamono, ci lay dugg man ba jax tàkk. Loolu mooy wan ne su ma fekk 1895 noonu lay def, Badar noonu lay def. Kon nag conscience boobu lañ war a am, bañ a jàpp ne rek yëf yi dafa jeex. Déedéet, yëf yi dara jeexul.